Ndeysaan, da leen may géwél yi xaalis nag mbër yi. Il faut ngeen di jox tëggkat yi weccet souvent mooy parce que mbër daa war di may waykat ak tëggkat.
Xanaa maye waat mbër yëpp maye nañ nag, da nga ko gisul.
Te Max tàng nga de, te nga def ndànk, du maag yow.
Maye nañ ba pare.
Du maag yow de. Yow ak xale bële la. Anamu bébé guy gi njaago bi. Bébé guy gi kaay. Waaw. Cey loolu. Waaw. Waaw. Macha allah. Am na solo am bébé guy gi teel micro bi. Am ana Tmax, Tmax na ma mbër yëpp maye nañu, xool ma bët yi di ma wàññi. Fa nga dëkk laa yeewoo, maa ngay nuyu waa xaar yàlla, xaar yàlla laa dëkk 44, bàyyi ci xel ba pare nekk bawol bawol. Kon nag yaakaar naa ne Baye Balla Mbuub, defe naa ne comme ni nga koy waxee rek, yow itam ñu ngi lay remercier, di nuyu sama rakk jële nga xam ne l'infatigable, waaw no problème laa ko tudde Lamine Seck, yàlla na jàmmam yàgg. Yaakaar naa ne Tmax ak xale bi di bébé guy gi, yow koo daanoon ñàkk jariñu nga daanoon ci kalaf bi tudd. Yow sa premier résultat koo daan?
Non, Petit Niang ma daan.
Petit Niang la daan. Ah, kon lii dana metti, du yomb. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waa onze billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bañ sante yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Du nuyu ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waa di nuyu Makan, di nuyu Abdoulaxat, di nuyu ménagère yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu. Du nuyu sama adversaire, du nuyu Pape Samba bi nga xam ne moom laa àndal ak Maas ak Matar li xam nga.
Waaw.
Du nuyu waa Cité Marine, Derkale, Jëppal. Du nuyu waa Liberté 4 Sicap bi, maa ngi nuyu ñëpp. Du nuyu waa Grand Yoff, xar yàlla, Arafat. Du nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee Tmax, maa leen nuyu. Di nuyu waa Malika bu baax a baax a baax.
Am na solo. Kooku mooy Tmax. Acca bébé guy gi bu Géejawaay, jaar nañ la.
Maa lay fay.
Acca nuyool.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière si Mariama bu sell mi. Di ñaanal sama waajur ju góor jigéen, yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla na suuf si kawam. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu diaspora bi yëpp. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tëdd lal hôpital, yàlla suñu borom fëgg seen bopp jóge fa. Di ñaanal ñi nga xamante caabi leen fii tey ginnaaw, yàlla suñu borom génnee leen fa. Di nuyu waa Guinée Bissau, Casamance, Kayobili tout kaa ci nit ñi finere ma leen bee ci njiba njakku. Di jaale suma père tonton Auguste, ancien joueur Jaxaay, maa lay jaale sa frère bi génn àdduna barki démb. Di ko jaale waa Jaxaay bi yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa marché Ndiarème, surtout waa marché bi ñuy jaay ndug yi ak buuse yi.
Jàngate ndugg yi. Bu sëy.
Ba ma commencé bëri ba tey mosuma jënd ndug jël sama xaalis di ko joxe. Sama combat ñooy def lépp. Maa leen di nuyu bu baax a baax baax, di leen ne waaj leen le 23 incha allah ndam day ñëw Géejawaay.
Ñooñ jar nañoo nuyu.
Tmax maa leen nuyu. Di nuyu sama papa Abdoulahat ak sama promoteur kii maay mbërëm.
Waaw. Makana bul wax loolu waaye yow it.
Waaw, maay mbërëm. Yee Aline Gueye gisuma ko nag, mais combat bi bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax.
Ana Aline Gueye lin.
Waaw, moo njëkk a nekk sama ménageur, mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
As maa leen nuyu di la fay bu baax. Di bëggee njaago yi nekk Grand Yoff yëpp, bàyyiwuma kenn.
Assisé. Ndeysaan.
Ko ñu njaago maa ngi bëggee ñëpp. Yee
Am na solo. Yaakaar naa kon le 23 février daal boo bëggee dégg dëgg du yomb. Kon makan wa makan ndeke yow am nga mbër ci biir kalaf bi. Xale bi moo ko wax. Dégg nga xale bi?
Babacar,
Ah? Ah, xale bi bëgg a doon mbërëm.
Babacar,
maay mbërëm.
Babacar, Makan xaalis a ko tax a jóg.
Man maay mbërëm.
Kii day business, xaalis a ko tax a jóg.
Ah? Mais xale bi nee na makan mooy
Kii amul mbër, amul mbër, xaalis la gëm.
makan waa yaakaar naa Gaston Production ko ñor.
Déggoo li ma la wax, xaalis moo tax mu tëgg combat yi, pas mbër.
Père Makan xol la yor, nit la.
Moom makan waaw.
Maay mbërëm.
Yaay mbërëm.
Waaw.
Ah, loolu mënuma ci dara.
Danga naan yow yaa bëgg Makan, yow yaa bëgg loolu, mais Makan bëgg ko.
Est-ce que du yow yaa faa makan yow? Bébé guy gi, est-ce que faa woo makan yow itam?
Wax dëgg fa yàlla ma ko faa ndax nit ku am jom la, am ful am fayda, parce que dafa am jom.
Lu tax nga faa ko? Ok, ak lan?
Yee bébé guy gi làmb ji dama fiy rampe daan fi ay ndaanaan, kenn dégguma.
Waaw. Waaw.
À cause de sam père Abdou Lahat ak Jëy Sène.
Yuuxuloo nga ma ci reportage.
Tey bu ma boolee kii nag dama ko bëggal sam bopp, moo tax ma nekk mbërëm.
Jéey maa ngi koy nuyu. Loo
Babacar kii xanaa danga ko rus na wax ci man ni mu jàkkaar loolu nii, wala dama ko doyul.
non, nu ma koy ruse? Non, dinañ wax du ma.
Wax na dëgg de, waxal ci lii.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay may seetaan bu baax, maa ngi nuyu sama yaay bu baax di jaar di yëpp, di nuyu Pape Serigne, di nuyu ñëpp.
Avancé leen, woyu ma taxawal nii Tmax kaay. Am na solo Bébé Gouy Gui, sa premier combat victoire la ci kalaf bi. Kii premier combat am défaite la. Kon nag fi mu nekk nii, kii bu daanee day sànni karawaas, ki ci des bu daanee day jubbantiku, te faw am ku daanu ndax combat bi du mat si niil Tmax.
Babacar.
Waaw.
Man dama nekk di liggéey, di wut doole.
Di wut doole.
Tegle samay victoire.
Waaw.
Ma ñëw ci kalaaf bi.
Waaw.
Yàlla lu mu tuddoon la mënul ñàkk.
Waaw.
Lu mënul ñàkk faaw mu am. Maa ngi ñaan yàlla ma yàlla may ndam ci combat bi ma jëm. Kii benn tànkam mi ngi ci, kii ñaari tànkam yëpp instant mi ngi ci biir kalaaf bi. Man sama benn ngi ci biir, benn baa ngi ci biti.
Waaw, loolu da am na moom.
Kon xare Badar lay doon. Na waajal loo xam ne na waajal xeex, waajal bëre. Kii moo la gën a xam ne combat bi du yomb, moom mi moo la ko gën a xam.
Lu metti.
Chaque jour moo ko sa kanam gee rafet booy amoo cicatrice. Booy yàggoo xeex xeexu mbedd de, kii musul xeex xeexu mbedd.
Du xeexu mbedd kon.
Kii du xeex.
Ah.
Nee naa ko nag mu dem takki gant, chaque jour dama koy bamtuwaat na dem saf.
Oui.
Man xam naa ku lu muy saf de. Sama kanam gi yëpp dafa teppeeku, dóor nañ ma dóorati ma.
Dóor nañ la dóorati la.
Mais kii xamul ku. Non, dina bëre, dinaa ko duma, naa ko daan ci kattanu yàlla bu soobee yàlla.
Duma.
Bu soobee yàlla, ci kattanu yàlla.
Dégg nga de, kii nee na sa kanam gi dafa set lool waaye deesu la dóor doo dóore.
Maa ngi nuyu waale sama papa Père Alain waa Rente DK ak suma papa Claude Silva, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Kii dama la ne wax rek la fi nekkee.
Dégg nga lim wax. Waaw.
Yow gëmoo sa doole ngay woote nii rek.
Dama ko bàyyi, dama koy bàyyi ak wax ji.
Yow combat bi yëpp mystique nga ci yaakaar booy. Gis nga mystique beeg ñi lay gungeeg ñëpp, li ma lay wax rek laa lay waxaat, ñëpp ci buntu géew bi la ñuy yem.
Tmax.
Man ak yow ñooy dugg ci biir géew bi ak arbitre bi. Te arbitre bi bu nee peep nee lay dem toogee, man ak yow ñu jëflante.
Waaw, bàyyi ko mu développé. Loo bëgg a wax yow nga ne Bébé Gouy Gui?
Kii wax ji dama koy bàyyi ak wax ji ndax day wax rek.
Yaa ngi wax may wax nga ne danga ma bàyyi ak wax ji.
Mais ku xam Bébé Gouy Gui na njaafu njaago bu ës bi arbitre sifflé ci biir géew musuma bëri ñu ne cam, te moom xam na ni dina bëre dina xeex.
Waaw. Na njaaf. Waaw. Waaw. Mais nee na sa kanam gi amul dagg-dagg ñi mi woy dóor.
Parce que ñi ma arbitre booleel ñëpp dama leen di faxas dem.
Kii da nga koy faxas.
Dama koy faxas dem ci kàttum yàlla suñu borom.
Tmax mi.
Doo ma sax seen ba may fa xas.
Ah.
Doo ma sax seen. Maa ngi sa gaay yi nag di wax, toog seen écurie bi di wax rek naan ay vilebrequin bi moo dem moo yàqu, xamuñu sax li ñuy wax.
Damay ragal ko
Vilebrequin benn xamoon naa vilebrequin de ci moteur.
Saay bu ma la jàppee Bébé Gouy Gui, yaay nax say mbokk. Ñu nga sa bët yi suulu yi, maa ngi yow a yem. Sa bët yi dina gën a suulu. Maa la ko wax, naa xàcc nga gëm rek li ma la waxoon keroog laa lay wax, sa yaxu bakkan bi laay damm.
Tex.
te mag sa làmmiñ nga yor du yaag sama gaay, man ak yow la.
Yow yoroo sa làmmiñ yow di wax.
Dama ne man ak yow la.
Dama leen tontu parce que dañoo wax ma dégg leen. Moo daan da leen seet ñu nekk foofu ku nekk di wax am njaay joxal jóob.
Ñi fi toog ñëpp laay waxal amateur yi. Man ku ma xam-xam ne làmb ju neex laay bëre te yàgg.
Boole ci gendarme yi ñoom it ci lañ bokk.
Dama koy ñaan moom
Kon de boole ma ci kon.
Waaw.
ñaan leen ko moom.
Waaw.
Ni sama grand def ñàkk jëruñ taxaw jàmbaarloo ak man na ko def.
Ah.
Te mu nekk der dëgg, bu nekkee der dëgg nekk bañkat, war nañ bëre 10 minutes maa ak moom balaa kenn daan.
Babacar yaa ngi ci làmb, bul seetaan, waxal ak moom, waxal ak moom,
Te xam naa ni du doon jàmbaar, su ma koy jàpp làmb di
Fala
tontu ko.
jeex.
dama koy bàyyi mu
Lu
Man sama
wàcc.
leer laa leen wax.
combat yi ma bëre yëpp jaxaat la.
Kii ñi mu daan bëreel ak man bokkul.
Ñu
Mais Bébé Gouy Gui.
Wax yooyu muy wax ay wax ay waxu supporter lay wax, ay bégal gaay de.
la ëpp doole laa bëreel booy.
Ah.
Déggoo li ma la wax.
Damaa soxla ba wax nee naa la galaab dama ñëw pour gérer ko.
Da ngay gérer kalaaf bi.
Galaab bi kalaaf bi dama koy jël si kàttum yàlla suñu borom.
Fii nag lu ñuy gérer amu fi parce que da nga am ñaari loxo, ñu am ñaari loxo, nga liggéey ñu liggéey, nga am ay mbokk ñu am ay mbokk. Lu ñuy gérer amu fi. Lu ñuy dem foqarti moo fi ne. Lu ñuy gérer amu fi. Man gérer wu ma ak yow, da nga nekk ci biir géew bi di teg ay gérer ay jàppante ndengeñ jëmale suba gannaaw suba.
Moo daan tax yaa fi nekk di compter ay points, ku nekk point bu mu am yokkal.
Ma juum nga daan ma, loolu bëree ma koog yow de. Am njaay joxal jóob laay bëreeg yow. Babacar, man ku ma xam-xam ne damaa gaaw te du ma arrière.
3 plus 3 égale
Da ngaa gaaw.
Man sama bëre dafa gaaw te du ma arrière.
3 plus 3 égale combien?
Booy bi na dëggal boppam.
6. Notel 6 dama ko am si kàttum yàlla suñu borom, maa la ko wax, danga may seet nee naa sama gaale ngay reeree.
Saay wuy ma
Jouru combat ba.
Jouru combat bi sama
Moranta, notal ma
Kon mu doon ta waajal.
gaale lay reeree.
foofu 3 points.
Kon mu doon ta bindal.
Classe bi demagul fenn de booy, yaa fi nekk nii di mbereju nii rek. Classe bi demagul fenn.
VAR am na de.
Vaar am na waaw. Ak a xew vaar.
Wa man maa njëkk a yóbbu nit VAR ci làmb ji. Ci man lañ ko immigré, maa ko njëkk a yóbbu nit.
Kii da nga koy fa. Koo yóbbu woon vaar?
Mu kii nu mu doon armée bu ngéwél, maa fa njëkk a yóbbu nit.
Armée bu ngéwél. Waaw, wax nga dëgg.
Ci histoire dañ koy bind CNG, maa njëkk a yóbbu nit VAR.
Maas oh combat bu doy waar. Kii da nga koy yóbbu vaar.
Te du dem VAR de, kii ma koy daan jël bu leer nañ, jël bu leerul mooy dem VAR. Lu may wuti VAR?
Ah non, vaar ci wax kay laay wax.
Jël bu leerul la ñuy yóbbu VAR. Yóbbu jël bu leerul la ñuy yóbbu VAR te kenn ñaanul yàlla di am jël bu leerul.
Li muy wax yëpp da koo xamul. Su ma ko waxee VAR, dama ko wax VAR ngir waxam ju bëri, ndax dinañ ko tegaat.
Yow bëri woo wax nii, yow li ngay wax nii du wax. Ah booy, kon da ngaa muuma. Yow suba ba léegi waxoo kon.
Am na solo gars yi nag, yaakaar naa ne heure baa ngi dem.
Man damay wax di jëf de, damay wax di jëf Bébé Gouy Gui.
Waaw. Waaw, léegi nag comme heure baa ngi dem, woyu leen ma, heure bi moo ngi dem te maanaam temps la ñu am. Yow da nga sol sponsor bu ñuy wax Delia, ah mu bokk ci société bu ñuy wax Sénico CCD du noonu la demee. Looy wax ci sponsor bi?
Sant di leen gërëm parce que ñoom ñoo tax instant yi Makan di ñu tëgg.
Waaw.
Ñu ngi sant sponsor yëpp di leen gërëm. Di gërëm tamit force de l'ordre yi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi taxaw, ñun ñu ngi toog def lu ñu neex, ñoom amuñu sañ-sañu taxaw.
Woote waale. Gendarme yi, waaw. Wooteel.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax.
Woote waaleel.
Waaw, man damay woo waa Jëppal Derkele, di woo waa commune Jëppal Derkele bi yëpp, di woo waa zone 7B tamit, xam nga. Modou, maa ngi woo ndaxte seen petit gàlle. Combat bi passé xaalis bëri la ma may.
Seen petit gàlle.
Waaw.
Ndaxte.
Maa ngi woo Ousmane si Jasineer. Si Jasineer, li ma la waxoon rek, ñoo bokk fi ñu dëkk, man ak yow. Da nga cee war a jàpp, ñëwal jàpp ci. Di woo Ababacar Sadikh Bey.
Dëgg la.
Di woo suñu yaay yaa Ami Maar, xam nga.
Waaw.
Di woo Petit Bàcc jëppal, mu ñëw jàpp ci baax. Di woo Djily Mbaye borom salon yi. Jëppal, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci combat yi, ñu ngi leen di woo.
Dëgg la.
Mënuñu lim ñëpp nag, dañuy juum. Suñu papa Pape Diallo, ñu ngi koy woo bu baax, mu ñëw jàpp ci combat, papaay Moussa Diallo. Di woo Amady Faye, combat bi passé gis nañ ko.
Am na solo.
Xam nga, di woo ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat bi yëpp, ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, ñëw jënd bologu billet yi, ñu dem feesal stade. Xam nga, delloo promoteur bi njukkal, parce que loolu lañ am.
Am na solo.
Loolu lañ ko yoreel.
Kontaan ci yow Tmax.
Yàlla di ñaan nag yàlla may ma ndam ci kaw waaju bëri wax ji.
Am na solo ba bés ba. Acca yow bébé guy gi, looy tàggatoo? Yow itam 1xBet nga sol, looy wax ci sponsor boobu?
Waa xBet, maa leen di ñaanal gudd fan, wér gu yaram, ñu gën a ànd ak suma promoteur bi rek.
Waaw. Ñu gën a jàppale Makan.
Waaw, gën a jàppale Makan bu baax a baax. Di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu suma papa, gars yi ma àndal, mafia bi, Aliou Bar, Philippe, Babacar ak Ous. Di nuyu suma papa Papis Signu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Alpha Ba, maa lay woo ci combat bi.